Solos ndaje mi moo doon gis jafe-jafe transport yi nekk ci biir commune Diourbel ak ci biir département de Diourbel. Ñu gis ne laaj na ñu joyanti ko, muy defaraat ko. Ci biir loolu ñu identifier ci ay acteurs yoo xam te ni ku ci nekk ak la muy def. Am na ñoo xam transport en commun ñuy def, ñii di dawal Jakarta, ñii yor ay tricycle, ñi ci des yor ay charrette. Bi nga xamante ne nii mooy transport en commun, gis nañ ne yoon kat lim ci war a wax ñoom ñi ngi ci. Mu nekk transport boo xam te nii bu ñu nangu la, même bu fekkee ne am na luy sooxe ci biir. Mais yi ci des mooy ay moyens yoo xam ni dañ koy ay jumtukaay lañ ko def pour di def transport, mais nekkul lu leen yoon nangul. Wante jafe-jafe àdduna wala tëralinu réew mi moo tax ñoom ñu jël lool di ci def transport. Ñu ne nag loolu faaw ñu xoolaat ko, parce que boo tàmbalee ci charrette yi gis nañ ni ñi ngi jur ay accident. Accident yooyu ñu war ci jóg. Nuñ ciy jógee mooy xoolaat seenu doxalin, ndaxte dañuy bàyyi yoonu suuf yi di jël tali yu mag yi, muy route nationale, muy yenn mbedd yi nga xam te ni oto yi def transport en commun wala xeet bu mel noonu rek nañ ko jagleel. Buñ ko jëlee li ci ëpp dañ fay gis ay xeetu accident yu fay am. Te bu ñu waxee véhicule hippomobile dañ ko jël muy charrette yi ak ñi mel ni ñoom, parce que gis nañ ne fii même charrette mbaam yi dañ leen di gis ci kaw tali bi. Loolu aussi gën ci jóg. Bi ci des muy dañuy daw guddi gi te amuñu dara loo xamante ne ni mooy tax ñu mën leen a gis, muy un dispositif boo xam te ni de signalisation amuñu ko. Kon ñu jàpp ne charrette yooyu waratuñoo daw ci mbedd yu mag yooyu ak ci biir commune bi gannaaw timis, parce que du seen sécurité te du sécurité nit ñi ak dawalkat oto yi. Loolu bu ñu paree dina am ay matuwaay, dina am ay dogal yoo xam te ni dinañ ko ci jël. Loolu tax ñu woo chef de village yi, délégué de quartier yi, maire yi, sous-préfet yi ak ñëpp, ak association yi ko séq, pour bu ñu demee loolu ñoom ñu mën ko jottali. Beneen bi te ci biir charrette yooyu ba tey wax nañu maire ne ko na jiite kuréel gi ngir ñu mën a recenser lépp lu fiy charrette, mën leen immatriculer ngir mën leen xàmmee. Dina tax sécurité am, dina tax aussi ñoom ñu am ak koom, parce que buñ leen identifier rek di leen mën a seen recette dina mën a yokk ci jëme ci fànn googu. Ñu ne tricycle yi dañuy def transport de personne, di yeb 10 ba 11 nit wala 12 nit, muy danger bu rëy, te loolu taxu leen woon a jóg. Yépp ay bagages muy marchandise moo taxoon ñu def ko, mais loolu ñu ngi koy def mu di danger. Xam nañ ne ay pères de famille ñoo ci nekk, xam nañ ne dañ koy def parce que ñenn ñi amuñu ci lu ñu jàpp, wante tamit yoon dañ ko war respecté. Ki jiite transport terrestre ci région bi wax na ko, madame Ndiaye, ne jafe-jafe yëpp buñ ko gisee rek dafa fekk ne réglementation bi lañ respecté wul, mais pàcc goo ci jël am na réglementation, mooy am na tëralin boo xamante ne nii yoon tëral na ko, bind ko mu leer. Ñàkk koo topp nag moo indi jafe-jafe yi. Kon ñooñu naam ñu ngi laaj ne nañ leen gunge, wante gunge gi ak respecté réglementation bu bokkewul dara. Kon ñu jàpp ne tricycle dañ ko war a delloo ci li ko tax a jóg, muy transport de marchandise, mais mënut a transporter ay nit. Te indi na concurrence bu metti jëmale ko ci transport en commun muy tata yi, ba daanaka boo moytul tata dina dee ci région bi, parce que tricycle mu ngi koy concurrencer.
Jakarta di ko concurrencer, charrette di ko concurrencer. Kon loolu dinañ ci jël ay dogal jëmale ko ci tricycle yooyu. Gunge gi tamit dinañ leen gunge ba xool diggante CETUD ak regroupement des transporteurs nan la ñuy toogee ak ñoom, xam buñ leen jàppale, accompagner ñu doon GIE, nan lañ leen di mën a dugalee ci biir transport bi nga xam te ni c'est le transport régulier bii, ñu dugal leen ci biir. Loolu waxtaan lay laaj, di leen jëmale ci waxtaan woowu. Boo amee yeneen projet état yoo xam te mën nañ ko jël gunge leen ci aussi, ñu gunge leen ci, parce que ay GIE nañ yor. Beneen bi muy Jakarta yi. Jakarta yi, état mi ngi ciy def jéego bu am solo, nekk di leen immatriculer. Wante laata ñuy àgg ci délai boobu nga xam moom lañ leen jox, am na lu ñu gis te loolu tamit war na ñu jóg ci, muy Jakarta yoo xamante ne fu leen neex nañuy taxaw, fu leen neex def ko garage, xale yu ndaw di ko dawal. Beneen bi, ñetti nit dañuy yéeg ci Jakarta, muy danger. Ñi ci des, code de la route duñ ko respecté. Benn bu ci nekk ci yooyu, police a ngi nii ak gendarmerie dinañ faire respecter la loi, mooy li yoon tëral ci loolu dinañ ko respecter. Kon ñu jàpp ne suñu ndaje mii, li ko tax a jóg mooy waxtaane transport fii ba pare mën ko réorganiser. Réorganiser, wax naa ko sànq, tànk bu rëq boo ko yóbboo ci mocc kañ bu koy mocc, yaakaar naan bu ko xëccee, ah, boo moytu mën nga yuuxu. Wante lenn dong moo ko tax a jóg, mooy faj la. Kon nag tànk bi rëq muy transport bi nii, dinañ ko xëcc, te buñ ko xëccee ñenn mën nañu yuuxu, wante jàpp nañ ne defar mooñ tax a jóg. Te désormais, incha Allah, à partir d'aujourd'hui, règle buñ ci war a faire respecter wala charte buñ ci war a faire respecter, police, gendarmerie wala ñi ko séq ñëpp, muy mairie nga xam te am na ci rôle bu mag, di leen ko wéyal, doxal ko ni mu waree ngir dëkk bi am ordre. Désordre moom mën ñu ci tabax dara, désordre kenn mën ci tabax dara. Kon faw ñu réorganiser, te ci secteur yëpp la. Tàmbali nañ ko ak police, ñi ngi wër dëkk bi. Encombrement bi dañ ciy jóg, tàmbali nañ ko. Boo leen gisee li nekk luuma bi doon nekk ci kàdd gi, dindi nañ ko fa. Lundi, jeudi di ngeen fa fekk dispositif boo xam te ni bu jeunes gis ngeen déjà que ñu ngi intervenir ci daral bi aussi. Virage CMT bi dañu occupé woon tali bi, dindi nañ ko, te wax nañ leen dañuy dugg ci biir, te buñ ñëwatee di ngeen fa fekk dispositif police. Li nga xamante ne nii moo jógee ci autoroute à péage bi, jaar Touré Monde ba ci biir commune Diourbel, loolu aussi di ngeen ci jël ay matuwaay. Di ngeen fa am dispositif bu GMI, bu police, ba nga xamante ne nii ci partie police, gendarmerie aussi li ko concerné dina ko gérer ba foofu ni ko charrette yi di fréquenter. Incha Allah di ngeen ci jóg mettre ci benn terme. Loolu police ak gendarmerie di ngeen ko wéyal. Leneen li nga xam te ay xeetu encombrement la ak occupation illégale de la voie publique nekk ci biir dëkk bi aussi, dinañ ci jóg. Am na comité boo xam te ni taxawal nañ ko, dinañ saytu wër dëkk bi yépp. Démb rek ak commandant am na luñ ci jot a dox lu bare bare bare. Ñi nga xam te dañuy jël lu leen neex teg ci kaw tali bi, fàtte ko fa. Gis nañ, on a vu des véhicules abandonnés depuis très longtemps ci kaw trottoir yi fi nit ñi war a jaar. Ñenn ñi bàyyi kay ci kaw tali bi, ñi ci des teg ay cantine nu mu leen neexee. Encombrement bi bari na, bari na. Lépp loo xam te luñ ci war def la, di ko def, et qui sera au-delà même du transport, parce que lépp dafa bokk ci espace public bi. Loolu daal ci gàttal moo doon solos ndaje mi tey jii.
Ma leen di santaat, di leen gërëm, di leen wax ne mbir mi nañ ci àndandoo ñun ñëpp ngir defandoo ko, mooy tax dëkk bi tegu ci yoon. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm ñi fi teewoon ñëpp, représentant CETUD, monsieur Diop représente le directeur général, le secrétaire général représenté le président du conseil départemental, monsieur le maire, madame Ndiaye transport terrestre, di rafetlu teewaayam, di ko marsawu parce que xam nañ ci li mu nekk, mu ngi ci enrôlement bi, amul woon jot, wante tey daanaka dañ ko fee téye, téye nañ ko fi téye bu da ngeen di xaar réunion bi jeex, s'il vous plaît. Da ngeen di toog ba ñu kii, s'il vous plaît, da ngeen di xaar ba mu jeex ñu doog a jóg. Di remercier les sous-préfets yi fi teew, les forces de défense et de sécurité ñëpp, regroupement transporteurs yi, regroupement aussi association yi, muy tricycle, muy Jakarta, muy dawalkatu charrette yi. Di leen wax ne lépp lu ñuy def, xam leen ci waxtaan nañ koy def, te waxtaan yi nag day continuer, waxtaan yi day continuer, dina continuer ba ci seeni place fa ngeen ni seeni garage, dina continuer waat ba sama bureau, parce que décision bu ñu siy jël dina doon décision bu ñu waxtaanee ba ñëpp xamandoo ne décision bi lii la. Mooy remercier waat président chef de village yi, les délégués de quartier, chef de service yi fi nekk yëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di remercier la presse, di wax ne tey seen présence dafa am solo parce que dañu nekk ci loo xam te dañ ko war a vulgariser, te vulgarisation boobu dafa ànd ak sensibilisation bu am solo. Moo tax loolu presse daf si am rôle bu am solo boo xam te moom la koy jouer pour que nit ñi xam li ñuy def lan la, parce que bu nit ñi xamul rek mën nañ ko interpréter neneen. Mais nañu xam ne defar moo tax ñu jóg, mais nekkul ne dañu bëgg a gàllankoor liggéeyu nit ñi wala dañu bëgg a gàllankoor dem ak dikk bi. Ñu xamee ko noonu. Ku si am lu leerul sa bopp aussi, boo ma woowee wala ñu ñëwaat à la préfecture, dinañ ko gën a leeral si li ñu bëgg a doxal mu doon. Maa ngi leen di sant.